Daarul Xasanaat émission la bi am ci rajo bi day yokk pas-pas ak ngëm. Daarul Xasanaat émission la bi am ci rajo bi day yokk pas-pas ak ngëm. Xasida online bu Touba monde bi.
سان إلهي بالمناجات وأبدا الأعمال بأماتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي أناتي.
وقال في دلائل الخيرات مستشفعا به إلى الخيرات. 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 أول ما أقول في الصلاة على النبي صاحب
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma bijaay rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Amaat nañ mbégte ànd ak yéen ci émission bi Daarul Xasanaat, te kaddu gi bàyyi ko fii ci Touba Milano, ci studio Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou Mbacké. Ci kaddu gi rek seen mbokkum taalibe ndongal ndongo, waaye ma ànd ak ci xarale gi rek bàyyi fàllu ci rajo bi. Noo ngi jiital ci nuyoo boobu rek ak ziar boobu sunu sëriñ, ñaanal ko fan gudd ak wér-gu-yaram ba mu dund ba yëggale yéeneem ci ko tedd ki, waaye ñaanal jullit ñëpp, rawatina taalibe yi ñu ànd ci liggéey boobu te ku tedd ki nangul nu ko. Noo ngi ziyaare sunu jëwriñ rek Cheikh Ibrahima Khalil, waaye dëxëñ ci nuyoo boobu rek képp koo xamante ni yaa ngi amal ab jotaay fii ci rajo bi di yaatal ak a fàttali ak a jàngale ci wax dëgg Yàlla, lépp rek ñu teg ko ci njàngalem Cheikhul Khadim. Ñoo ngi ziyaar yi ñëpp kon rek ñi nga xamante ni ñi ngi bàyyi xel rajo bi, waa rawatina nag lii di émission Darou Xasanaat. Ñu dikk ci tomb bu yaatu rek, muy tomb bu sunu sang, sunu sëriñ, sunu wësala, sunu yaakaar Cheikh Ahmadul Khadim. Tey ji nag dañoo am rek wax dëgg Yàlla gan muy sëriñ Bassirou Touré. Kenn dootu ko présenté, ñun ñëpp ñoo xam ko ci diwaanu toolub Cheikhul Khadim, waaye wax dëgg Yàlla mu gën a ràññeeku rek ci li nga xamante rek moo di xasida yi. Ba tax na tey tomb bi ñuy jël rek tomb xasida yi la ñu fas yéene ci jàngat rek laabiri ci. Kon tomb bi ñuy andi rek tey mooy ku tedd ki mas naa wax: mbaa yéen a ngi jàng sama xasida yi? Ñu ne ko waaw. Sëriñ bi ne dee leen ko jàng, man rek maa ko bind te kenn jàppalewuma ci, te araf wu ci nekk ci laxul maxfuus laa ko jële, daal ni wasalaam. Kon tomb bàngoog ma yeesalaat ko rek, mooy ma baamuwaat ko, moo di ku tedd ki mas naa wax ni mbaa yéen a ngi jàng sama xasida yi? Ñu ne ko waaw. Sëriñ bi ni dee leen ko jàng, man rek maa ko bind te kenn jàppalewuma ci, te xaraf wu ci nekk ca lawhul maxfuus laa ko jële, daal ni wasalaam. Loolu mooy tomb tey bi, muy tomb bu yaatu boo xamante ni wax dëgg Yàlla ni ma koy faral di waxee rek, bu ne liggéey Sëriñ Tuubaa rek moom mën nga teg sa loxo ci xasida yi ni mooy liggéey bi, mooy lépp rek, ndax lépp ci lu ko dëxëñ, moo xam jihaad la woon, moo xam maanaam salaatu ala nabi la woon, moo xam sant suñu borom di sukuru, moo xam mat muy tagg. Wax dëgg Yàlla noonu mu ko séddalee rek, salaatu sitt bi mati sitta tati bata mati saay, nga xam ni at mi da ko xaaj juróom benn weer yi mu ci tagg, juróom benn weer yi mu ci julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon ñu dalal rek ki nga xam ne moo di Serigne Bassirou Touré, waaye niñ koy dalal rek mooy dañoo bëgg jàngat xasida gi nga xam ne rek moo di Muxaddamatul Amdah. Xam naa buñ la joxee kàddu gi rek ngir njëkkanteeg waxtu wi, laaj biñ ciy toftal rek moo di ni maanaam ci ban baxru la ko sëriñ bi wooye, ak it nga indil ñu taarixu Muxaddamatul Amdah, maanaam fan la ko sëñ bi defee, ndax ràññat leen nañ ni sëriñ bi am na ñetti jotaay xasida, moo di lu jiitu géej gi ak lu nekk ci biir géej gi ak ginnaaw géej gi. Ñu bëgg a xam kon xasida Muxaddamatul Amdah ci ban baxru la ko sëñ bi tëggee ak lan mooy baxru, ak it lan mooy taarixu xasida gi, muy sëñ bi fan la ko taalife. Kon sëriñ Bassirou, Asalaamaaleykum, ñoo ngi lay jox kàddu gi, tafadal ci Daarul Xasanaat.
Jërëjëf. Bala maa tàmbali samay kàddu, dama lay delloo nuyoo di la wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Di tàmbali samay kàddu nag ci turu sunu borom, di wax bismillahi rahmaani rahim. Badaxtu bi bismillahi amri muhamdila wa batu bi bismillahi yaxmadu mawila. Badaxtu taaliban min alwahaabi awnan wa tawfiqan ila sawaabi. Alhamdulillahi alladi yajxalu ma yashaau fi ma yasa, wasalaatu wasalaamu ala man laa yabluq madhu inshaadun wala insha, sayidina wa mawlana Muhammadin xisil arab wa zinatil ajam, wa ala alihi wa sahbihi alfaizina bil kitaabi lati kulla kaafirin wa jahidin alyam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di nuyu mboolem mbokk yi ñu déglu fu nu mën a nekk, nuyób lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw loolu, ñu am mbégte lool ci tontu sa laaj boobu nga xam ne dañoo fas yéene waxtaan ak yéen xasiida gi ñuy wax Muqaddamatul Amda fii Masaayal Miftaax, nga xam ne mooy les prémices des éloges sur les mérites de celui qui est la clé, muy lu ñu jiital ci ay tagg ci maye ki nga xam ne mooy caabi bi, caabi bay ubbi maye suñu boroom ak ngëneelam yi ak xéewalam yi ak leer yi. Kon bu ñuy tontu sa laaj bi mooy xasiida gi, dangaa wax ne fan la ko sëñ bi, kañ la ko sëñ bi waaye ak fan la ko waaye, ci at ma ak ci weer wa ak ci place ma. Waaye tamit laaj na tamit ban baxru la ko waaye, laaj na tamit lan mooy baxru. Xam nga ci wàllu arut dafa am lu ñuy wax ay baxru, nga xam ne 16 baxru la, nga xam ne kuy def ay way doo génn 10 baxru yooyu ak juróom-benn, mooy balance yi ñu koy nattee. Nga xam ne bu ëppee ci ñoom ëpp gu ñu nanguwul du baax, bu manqué ci ñoom manqué gu ñu nanguwul du baax. Lu mel ne baxru tawil, baxru rajas, baxru mutaxaadir mutaxaarib, baxru mutadaarik, ba 16 baxru yi yi jeex. Nga xam ne ci wàllu arut, ci wàllu aar bi jàngale poésie di way ci arab, du génn 16 baxru yooyu ak juróom-benn. Baxru bu ne nag am na lu ko tax a jóg. Waaye xasida gi ñuy waxtaan te mooy Muxaddamatul Amda fii Masaayal Miftaax, xasida googu sëñ bi mi ngi ko way ci baxru tawil. Baxru tawil mooy lan? Fuxuulun mafaahilun fuxuulun mafaahilun, noonu la koy tëggee. Nga xam ne moom itam baxru la boo xam ni dañ koo jagleel spécialement ngir tagg. Dañoo sopp kuy tagg nit nga tagg ko ci baxru tawil, ndax baxru boobu dafa xaw a niroog bàkku. Kon sëñ bi bi nga way xasida gi di Muxaddamatul Amda fi Masaayal Miftaax ci baxru tawil as-saxiix. Bu dee kañ la ko sëñ bi way? Sëñ bi da ko way xasida gi lu njëkk muy dem ci géej gi. Sëñ bi way na xasida ak Muxaddamatul Amda fii Masaayal Miftaax. Am na ñoo xam ne xasida gi mooyoon lu njëkk muy dem ci géej gi te tudde woon ko Muxaddamatul Amda fii Masaayal Miftaax, mooy xasida gi tàmbalee widaadi alladi xat kaana dal juudi wal xafi yaquudu waduudan lil bisraasi wa safi, ba àgg ci walajtu xadiman fi imtidaahi muhammada alayhi salaama man bihi xat xama nahwi. Boo ñëwee ci xarful alif, moo tàmbali ilaahi irdahan saxbi nabi waj'alani xadiman lahu fi sirri wal jahri ahnaw, ba àgg ci aballahu ila kawnuhu sayyidal wara abo Jahlin al abi dara wa huwa yasnau. Nga xam ne wax nañ ne boobu mooy Muxaddamatul Amda bu njëkk bi nga xam ne moom la sëñ bi wayoon lu njëkk muy dem ci géej gi. Waaye xasida gi di Muxaddamatul Amda dafa am tawfiixi sëñ bi wayaat ko, wayaat na ko ñaari yoon, ndax bi mu nekkee ci géej gi sëñ bi wayaat na xasida gi di Muxaddamatul Amda. Wax nañ ne gàmmu dafa teew, fekk sëñ bi mi ngi ci géej gi, guddi gàmmu teew. Booba sëñ bi mi ngi ci biir géej gi wéet cundung, amul ku mu àndal dundal guddi gàmm gi. Paaka la yoroon, paaka boobu wax nañ ne da ko wecc wecc jaay ko, jënd ci ay këyit, daal ci taalifaat, daal ci yeesalaat, woyaat xasiida ak Muxaddamatul Amda. Nga xam ne kon xasiida gi sëñ bi way na ko lu njëkk muy dem ci géej gi. Waaye ginnaaw bi mu demee ci géej gi, sëñ bi yeesalaat na ko. Boo xoolee téereb Sëriñ Musaa Ka bi ñuy wax Gisa ub sakoor bu géej gi, da nga dégg mu wax ne ñu daal di delloo Bamba fii libar wali, mu ne meles ndekete wéy na bax fali, mu dellu way, mu dellu way la wax, mu dellu way Muxaddamatul Amda ak jës bu way maj soob yi ne leen xaaj. Kon sëñ bi way na Muxaddamatul Amda lu njëkk muy dem ci géej gi. Bi mu demee ci géej gi, sëñ bi defaraat ko ci guddig gàmm bi géej bu géej bii nag nga xam ne moom la defoon ci géej gi ba sëriñ bi nekkee, wax nañ ne ñii ne Murtani la. Sëñ bi mu ñibbisee ci géej gi, téere yi mu yoroon yu bari da ko bàyyi woon Daaru Manaan. Bi mu delloo nag Murtani ba am fa ab diir, mu yónnee ne gaal yooyu nañ ko jëlalee Daaru Manaan indil ko ko Murtani te bum laal suuf, nga xam ne dañ ko daan yanu ba nañ àggee Murtani. Buñ musaana bëgg a noppalu, dañuy xool garab gu xaw a kii, ñu teg fa gaal ya soog a ndallu, bu jugaatee yanu ko. Gaal yooyu bi ñu agsee, fekk li ëpp woon ci mbindum Sëriñ Tuubaa nga xam ne bindoon na ko ci géej gi ma ngi ca gaal yooyu. Sëriñ Tuubaa di def léeg-léegi mu jël ci mbind moomu jox Sëriñ Xamsatu Jaxate, Sëriñ Xamsatu Jaxate sotti mbind moomu. Bu ko sottee delloo original ba Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa original ba da koy jël xooj ko ci ab këll, jàmb ko, naan ko. Léeg-léegi mu desal ci Sëriñ Amsatu dara. Léeg-léegi it sëñ bi xool ak xasiide ne xasiide gi kat warta génn, nëbb ko. Ñuy def noonu di def noonu ba Yàlla dogal ñu agsi ci xasiida ak Muxaddamaatul Amdaa. Sëñ bi ne xasiide gii de bëgguma mu génn, waaye Sëriñ Amsatu deke jot naa xool xasiide gi, am lu mu ci gis, xasiide gi dugg ci xolam, neex ko lool. Sëriñ Amsatu ñaan sëñ bi ngir xasiide gi mu des ci xasiide, mu bokk ci xasiide yi nga xam ne dana génn. Sëñ bi ne ko mën naa nekk, waaye ci kaw ab sart. Am na ñaari version. Ñi dañoo wax ne suba la jëm ci ay yor-yor. Sëñ bi ne ko bu fekkee mën nga ko mokkal fii ak tusbaar, moom du am benn jafe-jafe, danañ la ko fi bàyyil. Ñenn ñi ne booba fekkoon na tusbaar jege si, sëñ bi ne ko bu fekkee mën nga ko mokkal fii ak tàkkusaan. Xalaa kulli xaal, lu ci mën di am mooy sëriñ bi tegal na ko sart ci mokkal xasida gi. Ba waxtu wañ waxante woon jotee, sëriñ am surtout tari sëñ tari xasida gi ci kanamu sëñ bi ba xasida gi jeexee. Ba di xasida gi jeexee, sëriñ am surtout sëñ bi soog ko jox ndigal mu sotti xasida gi, sëñ bi jàmb ko ci këll, naan ko, desal ko ci. Nga xam ne sëriñ am surtout bokk na ci sabab bi tax xasida Muxaddamaatul Amdaa bii génn. Xisa bii nag ñu nettali ci sëriñ Hamsatu, am na beneen version boo xam tamit noonu lañ ko nettalee ak sëriñ Moussa Alima. Kon ngir honnêteté intellectuelle dañu indi ñaari version yépp. Waaye teewul sëñ bi bi mu woyee xasida Muxaddamaatul Amdaa lu njëkk muy dem ci géej gi. Bi mu demee ci géej gi mu yeesalaat ko, woyaat ko, teewul nag laalaat na ko ñetteelu yoon, te loolu mooy bi sëñ bi nekkee Ceyeen Jolof ci xaama ak sasin. Sëñ bi laalaat na xasida gi, defaraat ko, defaraat bu mucc ayib, defaraat bu yéeme. Nga xam ne xasida googu sëñ bi mujj defaraat ci xaama ak sasin mooy Muxaddamaatul Amdaa bii siiw bii bi nga xam ne moo tasaaroo ci loxoy taalib bi ñu di ko jàng. Boobu mooy bi mu defaraatee ca Ceyeen Jolof ci xaama ak sasin. Ca loolu dana leer ci kanam. Kon da ngay gis ne sëñ bi xasidaam yi, xasida Muxaddamaatul Amdaa am na jagleeg bokk ci ñetti xaaju xasida yi, ndax xasida yi sëñ bi da ko xaaj ñetti xaaj: xasida yi njëkk muy dem ci géej gi, xasida yi nga xam ne ci jamonoy géej gi la, ak xasida yi nga xam ne ginnaaw géej gi la, ginnaaw xama saxinaa bi karamin nga xam ne mooy ginnaaw Sarsaara. Kon xasida gii di Muxaddamaatul Amdaa am na privilège ak tawféexu bokk ci ñetti xaaj yi yépp. Sëriñ bi nag woyaat gi mu ko woyaat ci Ceyeen Jolof ci xaama jëkk sin, sëriñ bi juñu na ko fa bari ci xasida gi, nga xam ne ay code la, waaye nag waaye leeral na ko tamit. Bu dee li mu codé kenn du ko xam, décodéwul kenn du ko xam. Loolu sëriñ bi indi na ko ci biir xasida gi. Lu mel ne li sil xar si xat aslamtu kulli bi jaaxikum, nga xam ne xaaju bay doowu rek sëñ bi da ci indi xëg sa sin, nga xam ne xaw bi jaaxikum ak kaafu kulli ak siinu aslamtu ak siinu xars moo lay jox xag sa sin, te mooy at moom nga xam ne ci la sëñ bi defaraat xasida gi di Muxaddamatul Amdaa. Gis nga bii sadru, gis nga fii ci sadru bayt wi la indi loolu ma wax muy xaq sin, waaye gën na ko leeral, indi ko ci aw bayt mu leer naññ ci baabu zaay, te mooy fi mu waxee Suxuuru rasulullahi lii xaadalil muna waxat kaana anni kulla suin yu sas. Nga xam ne ha suxuuru ak kaafu kaa ak kaafu kaana ak siinu suin ak siinu yu sasisu moo lay jox xëg sa sin. Soo demee ba ca biir xasiida gi ci ayunu la xalaa wa innaka la xalaa xuluqin azim, moom la sëñ bi tënkee xasiida gi. Waaye boo demee ci ayn gi ba mu jeexee, sëñ bi dafa indi ak salaatu xal nabi boo xam ne sëñ bi ca baat yi composé salaatu xal nabi googu, ñeent tur Yàlla nekk ca, ñeent tur Seydina Muhammad nekk ca, sëñ bi dëxë naa la ci xak sa sin, te mooy at moomu. Loolu mooy lan? Mooy salaatu xal nabi gi mu indi ci bi aynu la xalaa jeexee, te mooy allahuma yaa haadi yaa karimu yaa salaamu yaa sakuru salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana muhammadil mahdil mukarramil musallimil maskur wa ala alihi bani salaatu ko jeexee. Nga xam ne hauk haadi ak kaafu karimu ak siinu salaamu ak siinu sakuru moo lay jox xëkk sa sin, di at moom nga xam ne ci la ko defaraat. Waaye gis nga tamit turu Seydina Muhammad yi mu indi, te mooy muhammadil mahdiyil mukarramil musallamil maskuur yi. Nga xam ne hauk mahdi, kaafuk mukarram, siinuk musallam, siinuk maskuur moo lay jox xëk sa sin, te mooy at mi nga xam ne ci la sëñ bi way xasiida gi. Moo tax nga gis ci biir xasiida gi sëñ bi di indi baatub alham di ko def alif ak laam, nga xam ne c'est un article qui détermine la perfection. Nga xam ne maxarifa la, day wane ne at mi at mu précise la, at mi at mu ñu xam la. Moo tax mu ne xusil aama yaa muxtaaru lillahi xidmati alayka salaama man bii fii at na ko. Gis nga alham alif ak laam la ko def, nga xam ne léegi dootul nakira, maxrifa la. Kon ci at mi nga xam ne at mu précise la, yow yonent bi na nga jël liggéey bii bi ma lay liggéeyal. Moo tax xam nga yëpp ay code la yoo xam ne bu ñu ko dëkk du ko xam. Waaye nag mu dem ba ca kanam nag, at mi ñu doon wax léegi xag sa seen nag, mu indi ko mën a fàng ci aw bayit, te loolu mooy xuruuji bi rabbi mahka min xabli xag sa sin wayen li xëyri laa li nax wi mu wabbi ko. Kon Muxaddamaatul Amdaa bii ñuy jàng tey, nga xam ne moo gën a siiw, sëñ bi mi ngi ko defaraatee ci yéen Jolof ci atum xëg sa sin. Bu dee weer wi mu ko way, wax naa la ci rabiul awal la ko way, ak rabihu saani ba ci jumaadal ula ci la sëñ bi way xasiid gi nga xam ne mooy xasiid ak Muxaddamaatul Amdaa. Ci laaj bi nga doon laaj.
Waa kay, jërëjëf Cheikh Bassirou Touré, laaj bi leer na lool, tontu li wax dëgg Yàlla am na solo. Ñu fàttali mbokk jullit rek ni yéen a ngi ci émission bi Daaru Xasanaat, kaddu gi bàyyi ko fii ci Touba Milano ci rajo Xasida online Touba Monde bi, te kaddu gi bàyyi ko ci institut Serigne Mountakha Serigne Bassirou Mbacké. Cheikh Bass, kon ngir njëkkante waxtu rek, ñu fàttali tomb bi nga xam ne moom lañu jàngat, mooy ku tedd ki mas naa wax ni mbaa yéen a ngi jàng sama xasida yi, ñu ne ko waaw, mu ni dee leen ko jàng, man rek maa ko bind, te it arafu ci nekk ci lawhul mahfuz laa ko toxale, daal ni wasalaam. Cheikh Bass, kon ñi tey jii ñu nekk ci xasida ak Muxaddamatul Amdah, dikkal nga ñu wax dëgg Yàlla ci taarix bi, mooy maanaam ci jan jamono la ko ku tedd ki bind ak it ci ban baxru la ko binde. Suñ ñaareelu laaj rek mooy maanaam xasida lan la làmbool, maanaam li nga xamante rek moo nekk ci biir, ak it ci ban xeetu xasida la bokk ci xasida sëriñ bi, ndax dafa am yoo xamante ni tagg la, am yoo xamante ni maanaam sukuru la, am maanaam ci ban xeeti xasida yi ci la bokk. Loolu lañ bëgg kun koo leeral, bismillah.
Jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Day mel ni li ñu weesu xasida gi jot nañoo leeral gan xeet la ci xeetu xasida yi. Mooy Sëñ Tuubaa am mbindam da ko xaaj ñetti xaaj: xasida yu njëkk géej gi, ak xasida yi jamonoy géej gi, ak xasida yi ginnaaw géej gi. Xasida gi di Muxaddamatul Amdaa moom am na tawféex boole ñetti xaaj yooyu yëpp. Bu dee nag gan xeet la ci xeetu xasida gi, xasida gi moom itam xasida ak tagg la, tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu sax feeñ na ci tur wi, Muxaddamatul Amdaa fii Masaayal Miftaax. Bu dee mat moom itam nga xam ne mooy continue xasida gi, du génn yii: tagg yonent bi, sant sun borom, santaale yonent bi, waaye tamit julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñetti lenn ci ay jaar-jaaram ak i siiram ak ay xarbaaxam, waaye tamit Xasida wàqante la, te loolu dana leer. Bu dee tagg gi, tagg la goo xam ni sëñ bi da koo mixé ak salaatu ala nabi, waaye da koo mixé ak sant Yàlla ak sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xasida gi dafa bari, xasida yi dafa bari ay façon. Am na xasida yoo xam ni sëriñ bi daf cay tagg yonent bi di ci sant Yàlla, am yoo xam ne daf ci julli ci yonent bi di ci sant Yàlla, lu mel ne Nuuru Daarin. Am na xasida yoo xam ni xasiday ñaan la ak sant, lu mel ne mat lu fa sëy ni. Am na xasida yoo xam ni xasiday tagg la ak sant, lu mel ne xasida kii nga xam ne mooy xasida Muxaddamatul Amdah. Am na xasida yoo xam ne nag sëñ bi da caa boole tagg yonent bi ak jul ci yonent bi, te loolu xasida ci la bokk. Li yem tidaaxun bis salaati musu jaa. Am naa ay tagg yoo xam ne dama ko mixé ak salaatu ala nabi. Wa hamdu rabbi wa shukri imtasaja, sant gi may sant suñu borom ci alhamdu ak cant gi may sant sama borom di ko dolloo jukkal ci asukru, ñoom itam dama leen a mixé. Loolu nag dafa fees dell ci xasida gi, dana leer. Am na xasida yoo xam ni xasiday cant rek la ak tudd Yàlla ak jihaad ak tagg ak julli ci yonent bi ak ñaan ak toroxlu ak tuub ak istixfaar ak yoo xam ni ay dénkaane la. Xasida gii nag ñuy waxtaane di xasida Muxaddamatul Amdah, moom continué bi yépp tagg la ak sant ak wàqante, sant ci maqaamam xamdu ak maqaamam sukuru. Xam nga sëñ bi am atam daf koo xaajoon ñaari xaaj: juróom benn weer yi tagg yonent bi, juróom benn weer yi julli ci yonent bi, comme ni ma ko waxee ci Mawaahibu. Salaatu sitta bi matti sitta taatihi batta mahat saa yi day tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko tàmbale ci muharram ba ci jumaada saaniya nga xam ne mooy maamu koor. Loolu wax na ko ci bëj yu bare bare. Madaxtu xayral xalqi min muharrami ilan tisaafil ama daa takarrumi lahum tidaahi fi jumaada saaniya minhu wa xaadini xutuufa daaniya lakam tidaahi li jumaada saaniya min al muharrami imtidaaha xaaniya li nat bi xati li jumaada xat kutibat min al muharrami sana tuxti rutab. Nga xam ne li tàmbalee muharram ba ci jumaada saaniya di maamu koor, juróom benn weer yooyu lay tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Juróom benn weer yi def ci at mi mu di ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii wane ne xasida gi xasida tàgg la, mat moom bi continue bi tàgg yonent bi la, mooy aay bi composé xasida gi nga xam ne danañ ci ñëw, te mooy wa innaka laxalaa xuluqin xadimin. Aay bii moom nga xam ne suñu borom daf cee tàgg yonent bi ne ko wa innaka laxalaa xuluqin adim, yaa ngi ci njobox tolug kaw tedd ngay jikko yi. Day mel ne jikko yu baax makaarimul axlaaq bu doon aw fas yaa ngi ca kawam. Kon loolu rek dafay tegtale ne kon mët moom bi continue bi mooy tagg yonent bi. Te sax bari na fa sëñ bi waxee ne lakam tidaahi fiika lakam tidaahi bi aayin fiika xat masirat yaa man maha duri yaa xeyr man ma daxaa. Nga xam day wax samay tagg ñeel na la yow yonent bi ci ay aay yoo xam ni sun borom da ko wàcce ci yow, yow mi effacé samay lor, yow mi nga xam ne yaay ki gën ci ki ñuy tagg. Am na fi mu wax naan lil muntaxaa in xaada sanaun jayidun fi suratil xalami nixma sayidu wala nixma sanadu. Nga xam ne day wax ne yonent bi am na aw tagg wu rafet woo xam ne mi nga nekk ci suratu xalam, te loolu mooy wa innaka la xalaa xuluqin azim. Kon sëñ bi daa jël aaya bu suñu borom taggee yonent bi, moom itam mu jël aaya boobu ngir da ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kon tur rek dalay wane ne xasida gi xasida tagg la. Xam nga bare na aaya yi suñu borom tagg yonent bi, sëñ Tuubaa jël na ko tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mel ne laxad jaakum, aaya laxad jaakum sëñ bi defar na ci ñetti xasida. Ak lu mel ne man yuti rasul faqad ataa Allah, nga xam ne tagg mënu koo gën a feete kaw, ku topp Yàlla topp nga yonent bi, nit mënut a topp Yàlla su toppul yonent bi. Aaya boobu sëñ bi defar na ci moom itam ay xasida. Kon aaya bii di wa innaka la ala xuluqin azim moom la sëñ bi jël defar ci xasida ngir tagg yonent bi, nga xam ne daf koy tagg ci ay jikkoom yu rafet ci biir xasida gi. Nga xam ne jikko yu rafet moo tax suñu borom yónni yonent bi, moo ne innama bu'istu li utima makaarimal axlaaq. Gis nga innama xarfu xasrin la, day mel ne li tax ñu yónni ma lenn képp la, muy mottali jikko yi, jikko ju baax ji, tedd ngay jikko yi. Moo tax ci biir xasida gi sëñ bi naan wana kullu si ilmin wa sa'yin wa rutbatin anil Mustafa, lu mu wax fii xulqihil haizil ulwi. Borom xam-xam yeeg borom jëf yeeg borom marta yi ñoom ñëpp lot nañ ci jikkoy Seydina Muhammad yi nga xam ne dafa làq ak kawe. Lu mu wax nasaftu bina al mayni bil xaqi maadihan li fardin xalaa xulqin wanaa xanhu daydino. Nga xam ne ci ay jikkoom la koy tagg, Ay qualité am nee na labista siyaabal majdi wal fadli wal xulaa, sol nga yërey tedd nga ak ngëneel ak kawe, tedd nga ak kawe ak ngëneel. Bu doon am yëre, bu doon am mbubb, yow yont bi yaa sol yëre yi mu jot la képp, kenn ko sol mu cëkk wala du ko jot. Daan nag wa fii ka minal axlaaqi ma ahisal kullaa. Kon ma ngay tudd jikko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yu xaatibu nii maa xidali bim daan nii mat xan xajiban mufhiman fa ay xar fa ay xar raxi. Kon loolu day wane ne xasida gi di xasida mu xadamat am daa xasida ak tagg la, waaye nag tagg yu yéeme, tagg yoo xam ne day luumloo, tagg yoo xam ne fa ay raxi dépassé na esprit. Xoolal ci njëlbeenu xasida gi ci tarjumaan ji rek da nga xam ne xasida gi mat moom bi continue bi mooy julli ci mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu wax? Allahuma bi xaqi wajhillahi taala al karim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbi, waaye wa bashirhu bi kulli harfin min hurufi hadihi al xasaidil muxrajati min madhika lahu sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu mooy firnde li ma wax léegi. Mu ne Yàlla na nga julli sëlmal ci barkeel Seydina Muhammad ak ñooñam ak sahabaam, te na nga ko bigal ci bépp araf ci arafi xasaayid yi nga xam ne maa ngi ko jëlee ci tagg yi nga ko tagg, te mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Nga xam ne aaya boobu sëñ bi defar na ci 43 xasida. Xasida gi di Muxaddamatul Amdah ñu di ko waxtaane, moo ci gën a rëy, moo ci gën a neex, moo ci gën a fees. Kon dafay tagg yonent bi ci jikkoom ju rafet, te jikko ju rafet mooy diine, comme ni ko yonent bi waxee, ak diinu alxuluq. Yonent bi nee na man saada alayka fil xuluq saada alayka fi diin, ku la gën jikko moo la ëpp diine. Te it ki gën a tedd ci Yàlla ci nit ñi mooy ki ëpp ci ñoom, ki gën a rafet jikko mooy ki gën a tedd ci Yàlla. Akramakum indallahi ahsanukum xulqan, yonent bi moo ko wax. Yonent bi nee na akramakum manzilatan yawmal xiyaam ahsanukum xulqan, bu yemal xiyaamee ki may gën a jege ci yéen mooy ki gën a rafet jikko. Kon nag Sëñ Tuubaa di tagg yonent bi ci jikkoom, di wane ay qualité yu baax ak yu rafet, ngir wane ne moom mooy ki gën ci mbindeef yi. Gis nga sax boo demee ci tarjumaan ji lu mu wax: wajhal haadihi l amdaaha min ahabil muqtabaati ilayka, na nga def amdaax yii, way yii. Kon xasiida gi xasiida ak way la. Gis nga bi mu waxee ne nasaftu bina al mayni bil xaqi maadihan li fardin wana xanhu daydanu, dafa indiwaat juróom-ñeenti bayt yoo xam ne yépp qualité yont bi ak ay jikkoom la ciy sard, moom la ciy xard, moom la ciy wane. Nga xam ne ci juróom-ñeenti bayt yooyu takkal na fi yont bi 50 martaba ak ñett, 50 garaat ak ñett, wane na ci ay qualité am 50 qualité ak ñett, 53 qualité. Moo tàmbale ci nawaytu dawaama dikri wa dukri xaadiman li xëyri wara nixmal xasidun musayinu, ba àgg ci nasibun xasibun soo xataaya muqaddamun xuwa naasu wal misaanu nixmal mu makkinu. Nga xam ne 50 jikko ak ñett ci jikko yont bi lim na ko fi, 50 qualité ak ñett. Moo tàmbale ci nabiyun rasulun xayru xabdin wa saydun xalilun xabibun mislahu laysa yaxlun. Ginnaaw ba mu waxee nixmal xasin al muzayyan, nga xam ne yépp ci jikko yont bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ki may wax ab yonent la, ku Yàlla dee la, waaye rasul la, ku Yàlla yónni la. Nabiyu mooy prophète, rasul mooy envoyé. Xayru xabdin, kii may wax nag mooy ki gën ci jaam yi, ndax subhaanallazi asra bi habdihi fa awha ila habdihi fa awha ma fa awha ila habdihi ma awha tabaarakallazi nasara furqaana ala habdihi. Nga xam ne mooy gën gi jaam, waaye mooy gën gi sang. Kii soppeb Yàlla la, xaritab Yàlla la, ku mel ne moom kenn mosu koo gis. Xalilun habibun mislahu laysa yaxlun, waaye najiyun xaribun daakirun wa huwa saakirun jawaadun karimun bil makaarim yasinu. Ab sanga la, ku jege Yàlla la, tuddkatub Yàlla la, santkatub Yàlla la, ab tab la, kuy teral la teraanga gu ànd ak njekk ak rafet, waaye ku set la, ku yiw la, ku baax la, ku yiwal la. Waaye nag képp koo xam ne dangaa nangu ne Yàlla am na, dalay bégal. Naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun basirun liman lillahi bil haqqi yusinu, waaye nabihun adibun zo ayayin muazzamun nasirun liman bil kufri wa shirki yoxnuna. Ku yeew ba ne jar la, adib la, borom kersa la, dafa yar ay cëram, yar ay jukkoom. Waaye nag képp koo xam ne da ngay feeñal bokkaale Yàlla wala kéefër, kooku moom nasir la ci yow, mooy ku lay xupp. Nga xam ne gis nga ni muy indee yont bi, di wane ne yont bi maanaam ku équilibré la, fu mu war a tàng dafay tàng, fu mu war a sedd dafay sedd. Basirun liman lillahi bil xaq yusinu, nasirun liman bil kufri wa shirk yuxluna, ba àgg ci nasihun bila xisin alimun muallam Sax yunu bi laa manin kalaamin yu la yunu dalay laabire te du am tricherie, di xam tey xamle, di joxe te du la jox pare teg ci ay kàddu yu ñaaw, waaye nag kalaamin yu la yunu kon noo yoon ay wax la. Gis nga noonu la ko toppee di tudd jikkoom bay ay jikkoom yu rafet ba ni 50 qualité ak ñett mate. Boo demee ci mujjug xasiida gi tamit noonu la ko toppee. Kon wax naa ne xasiida gi xasiida ak tàgg la, waaye xasiida ak sant la ci nawaytu dawaama dikri wa sukuri xaadiman, ak li mu wax ne nawaytu bi maa lixtiira sukkuraan bi xidmatin li xëyri waraa nixmal muqafal mu xëy, ak li mu wax ci biir ne katabtu maa ngi bind xasida gi waaye waxas di sama jubluwaay sukkur rabbi mooy sant sama borom mu xaatiban li man xubbu xan kalkali sax saxat dankaa. Kon xasida gi daal xasida ak cant la, xasida ak tagg la, tagg gu ànd ak gu mixi ak sant. Xasabtu sukkurallaahi sukkuran mu tayaban uxaatibu xayral xalqi bil xalqi wal xulqi. Nga xam ne cant ci maqaamam hamdu ak cant ci maqaamam sukkur ak cant nag ci at li ñuy wax at taxaddusu bi nixmati wa amma bi nixmati rabbika fa hadis. Lu mu wax safirtu wa bil alaayi inni muhaddisun. Nga xam ne kon dane bénéfice naa ton naa, waaye nag maa ngi waxtaane xéewal yi ma sun borom defal. Waaye tamit ardaytuhu bi sukri bil fixli wa nutqi, danaa gërëm loo Yàlla ci sant sama jëf ak sama wax. Kon ci gàttal daal xasida gi xasida ak tagg la, waaye xasida ak sant la. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ak sa jërëjëf Serigne Bassirou Touré, waxtaan wi neex na lool, am na solo, waaye xanaa rek waxtu yi nga xam ne dañoo tënk ngir Daaru Xasanaat moom fanweeri simili rek la, waaye wax dëgg Yàlla li ci ëppoon solo andi nga ko, moo di taarixu xasida gi ak ban baxru la, waaye it lan la lamboo ak ci gan xeetu xasida la bokk. Xamal nga ñu ni wax dëgg Yàlla xasida gi maanaam sëriñ bi maanaam xasida gi am na tawfeexu sëriñ bi laal ko ñetti yoon, ndax lu jiitu géej gi la, waaye bi sëriñ bi demee ci géej gi ci gàmm ga ko fekk te yurtoon lu seen saatu mu wecce ko jënd ci maanaam wecce ko ci xalima ak ay kayit di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye bi mu del siwaatee tam ba ci wax dëgg leeral googu nga ko leeral ci yéen Jolof, sëriñ bi yeesalaat ko muy muxaddimaat bi nga xam ne rek moom moo nekk ci suñuy loxo. Loolu sant na ci bu baax a baax. Baxru bi it andi nga ko muy am bu am solo la, waaye andi nga li nga xam ne rek moom la lamboo muy maanaam tagg waaye sant ci xéewal yi nga xam suñu borom defal na ko ko. Kon loolu lépp du suñu tawfeex ñun taalibe yi. Kon ñoo ngi ci sant bu baax, di la sant bu baax yow tam, di ñaan suñu borom yokk saw fan te nangu la sab liggéey, ndax lii am lool. Képp kuy jàng xasida boo sañoon wax dëgg Yàlla mën a xam tegtal yu ni mel, ndax loolu dana yokk pastefu jàng, waaye dana yokk wax dëgg Yàlla noo ko mën a gën a jàppee, gën ko mën a ñoŋal. Kon ñoo ngi ci sant bu baax a baax, di sant rek ñi nga ki nga xam ne rek moom lañu àndaloo ci xarale gi muy Baye Fall Thiam, waaye duñ bàyyi te ziyaare wuñ sunu mbokki julli, sunu mbokki taalibe, ziyaare leen ni ma koy faral di waxe mooy suñu daal saafonteeg yéen, nuyoo ak yéen bu baax a baax, ziyaare leen, ñaanal leen jàmm. Ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla su borom wàcce jàmm ci jullit ñi, wàcce tawfeex jullit ñi, baaxuñu xéewal ak sutura ak teraanga ak wërsëg wala ak njaboot gu barkeel, njaboot gu dundal islam bi jaay seydil awalin wal axirina seydina wa mawlana Muhammadin. Barkeb maam Cheikh Ibra Fall Bambour dina noppi di fàttaliku sunu doomu ndey, sunu xarit, sunu jëwriñ Sëriñ Naar Xasida. Yàlla na ko suñu borom yokki leer fa mu tëdd, moom ñam fa fekk ñëpp ak ña ko fa fekkat ñëpp. Ñoo ngi leen jox daje rek kon ëllëg ak jàmm incha allah ci émission Daarul Xasanaat 19h30 ci rajo Xasida online Touba Monde bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
سال إلهي بالمناجات وأبدا أنا يدي عن هادي دل علي العلماء والأولياء من لا.